Bokki jullit yi, gannaaw bu nu sante Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonentam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi bal xaq ñépp lu ñu yëg, lu ñu yëgut, tey balu xaq ñépp lu ñu xam ak lu ñu xamut. Yàlla na nu Yàlla boole jéggal. Di ndokkeel jullit yépp ci bis bi nga xam ne ci lañu génn te doon ci ak a nafar dundu ku tedd ki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moom moomu nag di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dana jafe lool wala sax munta am jaar ci moom di jariñu te fekk yurut pas-pas bu dëgër, bu wóor, bu set wicc, boo xam ne du doon ni ko nit ki di yëge rek wala ni mu koy tànne, waaye daf koy teg ci anam na ko ko suñu borom santarale ko ci njàngalem yonente boobu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Suñu borom moomu nga xam ne nag moo moom lépp lu ñu xam ak lu ñu xamut, fu dara nekkit moo ko fa def. Tànn na ci googu loo xam ne moo ko moomal boppam ci ñun, muy sunu warugar, ñu jox ko ko, delloo ko ko ba mat sëkk, muy teg ko fam war a tege, ñu xam ne moom rekk la. Demee ba rët wala ñu tiit, moom rek ngay dégg ñuy woo. Waaye saa buñ demee it ba nga xam ne mbir daanu na ci suñ kawit, bu ñu ko jéemee teggi teggi mënuñ koo teggi it, dañ naan Yàlla rek. Moo tax ku dugg ci li ñuy wax amniyatul aqida, pas-pas boo xam ne yow nim la wóore ni sa doom sàngam nangam la tudd, benn ñu jox la aw turam wala nga joxel ko sa bopp, wala diw ak diw ñooy say wayjur, noonu nga ciy amee lu la wóor ba feeg yaa nga ànd ak sam xel, saa bu ñu la ko laajee nga xamee ko noona, teg Yàlla fañ ko war a teg. Loolu ak xalaat Yàlla am ci ñun joo xam ne saa su nekk dañ ko ko war a delloo buñ bëggee bis yu mel ni yii nga xam ne moo fi jàll, dañ ca digga lépp ñu jot ca. Am na loolu nuñ koy xamee ci misaal mu gën a jege, bokk yi, pas-pas bu wér kenn du ko tànnal boppam ni muy tànnale boppam ban alalam di ko fa dénkaane. Moo ne bokk yi bari nañu dénkaane ci banque te kuñ taseel doo ko xam, waaye ñoom xam nañ lañ fa am, ñañ ko dénk xam lam fa am. Waaye lu tax duñ dox ci mbedd mi di ko fësal naan banque sàngam am naa fa nangam, tey fësal fu ñu toll sama digganteeg sama boroom nii la demee, sama digganteeg sama boroom nii la demee. Loolu moom mi ko xam xam ko am njariñ, Yàlla mi xam loolu mu amal nit njariñ. Su nit ki waxee dëgg Yàlla xam na, su waxul dëgg Yàlla xam na. Nit ñi jëriñu koo seereel ndax yoruñu nattukaay yi ñu koy xamee. Moo tax ca nguur yu jëkk ya te lislaam daan àtte ëpp 100 at léegi, am na ci réew moo xam ne ba ko kilifa ak diine yilifee, dooleem ak kattanam man-manam joti ku joti fu nekk, joti ci ku ne, dañoo demoon ba am ñuy jàdd ci ruq di wan nit ñi ne leen kii Yàlla juy dox ci kaw suuf la rek, ndax lim man Yàlla rek ko man, Yàlla mi ñuy dégg. Waaye ba mu ko yëgee daf caa jële wéré gu metti, ndax tiit bañ a gëm loola, bañ Yàlla xam ne gëm na loola ci waxeen Yàlla. Waaye ba mu Àndaateeg sagoom, daa jël raaya wa ñuy xàmmee réew ma, bind ca yaari bind: addiinu lillah wal watanu lil jamii. Yàlla moom kenn rek. Te loolu saa su ne ñu di ko fàttali, ñu bare bari di ko fàttali, waaye nag léeg-léeg nit ñi day mat ñu taxaw foofu tuuti. Bokk yi, kuñ la mën a wax ne la mooy Yàlla, boo mënee lim kenn ci ay mbokkam rek, benn nga ne diwu ko jur, Yàlla moom lam yulad. Buñ ne la kii doomam la it wala sëtam la it, tuxu na, lam yalid. Kii la daan àndal démb ak barki démb, faw suba te du doon Yàlla. Ak a neexoon ab gis lu mbind masaa sew sew, fële lay taxaw xool ko gis ko. Ak a seetoon aw làmmiñ ak a nangamoon moom, soo ko déggee ci wolof rek mooy loola nekkatu, tuxu na. Te loola moom lu ko suñu borom abaloon rek la. Su demee ba mënatu ko, mu jëlaat ko dese ko moom, kooko randu ñu seet keneen. Ak ko guddoon aw fan, kon nekkatu fi. Loolu nag li gën a néew ci li ñuy xam ci Yàlla dëgg-dëgg, moo ci gën a néew, moo ci gën a jege nit. Ak a neexoon, ak a neexoon ay gët, nit nuyu ko mu ne kooku, ñu ne ay waji diw de fa mu nekkoon nekkatu fa léegi, ñu ngi may laaj maay kan. Sëgg ca nopp ba, daanaka xaw a yuuxu, mu dégg ca tuuti. Am na foofu sax su fa waree wax déedéet, danaan ah waaw waaw, ndax li nga ko wax ràññeewu ko. Am na suñuy dem ba dutuñu xàmmee seeni doom. Am na mag mu nekkoon Tuubaa, ku baax la woon, ku baax a baax. Dem naa dema dem ba lim xam ci kaw suuf mooy waxtu julli, kenn du ko ko wax. Fam yemoon démb ci Alxuraan it kenn du ko ko wan, moo koy xoolal boppam bu neppee tegaat fa. Léeg-léeg nit ne ko may sa doom diw, mu ne déedéet, mësuma am ku mel noonu. Te moo ne weddi gam ko weddi kenn du ko ko jàppe, daa toll foofu rek. Kon Yàlla day able rek, mayewut sax, day able rek. Ndax lu ñuy maye, bu kala koy may, bu la ko xasee ba may, waratu tàggoo ak yow, mu doon sax moomeel. Waaye yi ma tudd ak yi ma tudd yépp bari nañu ci jaar ñàkk ko, mu dem ci yeneen loxo. Ñooñu mu ne ci seen loxo nag ko moom féete woo ko, day mas a génn ci seen loxo dem ci yeneen loxo. Moo tax su jaamu Yàlla waree ab jaam, ittaqullah fattaqullah ittaqillah, muy tekki mooy liñ la sant bul seet yow nanga ko bëgge ak nam la soobee, waaye xoolal nañ la ko digale. Te am na xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam buy wax ne lii nit war a def lépp Yàlla leeral na ko ci Alxuraan ak ci waxi yonent bii nga xam ne Alxuraan lay gën a leeralal nit ñi. Yi mutta def yépp leeral na ko nàññi. Alxuraan sax bañ na ko ba buy tere la muy tere doon ne lu mu ci jublu, li muy digle nga naan lu mu ci jublu léeg-léeg, waaye li muy tere day leer nàññi. Ci misaal, su ne bu kenn naan sàngara ndax day tax a def nangam, di tax a def nangam. Dox nañ ba jamono dolli ci ne sàngam ak sàngam ku ko bañ a am na fa bàyyi sàngara. Ba ko yonent bi wax ëpp na 1400 at. Bu leen lekk mbaam. Mbaam nag, mbaam xuux ak mbaam yi, am na ñu wax ne sax mbaam yi ci àll bi moom la ñu doon waxal xam. Kon yi ci kër gi da ciy duggaale, yi nga xam ne day fuux fuuxi yooyu it, ba yonent bi wax ne Yàlla nee na nañ ko fa bàyyi, te foo ko gis ci àdduna bi xàmmee ko, moom bi ma jëkk a wax sàng.
Dox nañ moom it ba léegi ne am na wéré di sàngam ak sàngam goo xam ne lekk loolu da koy joxe. Loolu ña koy lekk am na suñu dem ba xam ko ne suñ ko xamoon dutuñ ko lekk. Kon ab jullit Yàlla teel na ko noppal moom ci du tànn li muy fas lu mu doon, waaye dañ naa ko nangam ak nangam ngay fas, pas-pas ba wér. Nee na li leer te nit war koo def moom mën naa, nit mën na koo xam ci lu yomb, li muy tere it mën na koo xam. Yu bari la, dama ci tudd yaar yooyu rek, waaye seen diggante am na ci yoo xam ne léeg-léeg nit taseeg moom te du xam lu mu doon. Koo xam ne dañ naa ko Yàlla nga, waaye boo ko xoolee ci màndarga yi ñu la waxoon ci ku baax rek yépp day nekk ca moom. Dana jafe nit ki ràññee ko, waaye déglul rek ba xam dana ko. Suñ ko ne Yàlla nga mën a cell moom bay boo nga seeti keneen, xam ne kooku du waaja. Ndax su nangoo doon waaja, garaat bu la neex nanga ko ko takkal, nee ko xam naa ne yaay joxe ay xañe, xam naa ne ku wér yaa ko ko jox, ku am ku ñàkk doom bu la ko ñaanee am ko, ku amul soxna bu la ko ñaanee am ko, ku amul place bu la ko ñaanee jox am ko. Waaye nag yi Yàlla moom moom soo ko dee limal waa ji bul ci boole mukk ku dee yaa ko rey. Boo ne ko ku dee yaa ko rey moom ay buum dana ko féetee gannaaw, moom dana bari buum. Loolu moom su boobaa xoolal rek ba xam soo ko nee ku rey ku mas a faatu yaa ko rey rek, loolu moom fa saasa la koy daal di wedd na musuma rey kenn. Te Yàlla huwa yuhyi wa yumiit. Ba noon ba taajee Seydina Ibrahima alayhi salaam di ko téesanteeg moom, ne ko Yàlla mi ngay wax mooy kan? Mu ne ko Yàlla mi may wax de mooy rabbi alladi yuxyi wa yumiit. Kàccor ba ne ko loolu mën naa ko. Daa di wóolu ñaari nit fañ leen dencoon, ñu ñëw taxaw seen kanam, mu ne rey leen kii, ñu rey ko fa saasa, te la ñu ko dootum def bañ di ko rey, dooleem moo toll noonu. Mu ne kii bàyyi leen ko mu dem, ñu bàyyi ko mu dem, dellootuñ ko fi ñu ko dencoon, waaye dañ ko bàyyi mu dem yoonam. Mu ne gis nga def naa ko. Seydina Ibrahima ne ko inna Allaha yati bi shamsi min al mashriq fati biha min al maghrib. Yàlla mi ma lay wax moom mooy bi suba gu jot ci penku bi, bu ngoon jotee mu tëral ko ci sowu bi. Fa buhita alladi kafar, mu ne yegg rus, am gàcce, torox, ndax mbooloo manam tollu woon te da doon dégg turu Yàlla ba nangu ko rek. Bis ñëw suñu boroom waajalal waayam jox ko lay yu leer nañ ñi yu mel ne yii Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi leen fàttaliku andi. Moo tax bu jamono doxee ba yàgg xel yi xaw a lëj, mën nañoo indi hadis bi dama waxoon ne lu jag ak lu jagut nuñ koy xàmmee. Lu jag moom mooy loo xam ne ku koy def benn xelam dana ci dal, bu ca xelam dalee it ñaareel ba mooy du bañ ko ko fa fekk, ñetteel ba it du bañ ko ko nettali. Waaye safaan ba nag mooy loo xam day dugg ab ruq tëj ko, duggaat ca beneen tëj ko, duggaat ca beneen tëj ko, defe ne moom dong moo fa nekk. Loolu nag kuy def mbir àgg foofa xam na ne bëggul kenn ku ko gis, waxuma la di ko nettali ji, lu yomb xam la. Waaye ku ñu naan Yàlla it di ko jox wàcc waayab suñu boroom, mu ne miig ne cell. Yàlla de waxoon nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci Alquran, ba ko gaa yi wëree naa ko may ma nangam, ci misaal wax ju siiw la ci jamono ji, may ma doom, may ma place, may ma ma mën a tukki. Yàlla moom dane woo yonent bi nee leen man mii daal maa ngi yéen ñoo bokk benn buur, ñoo bokk benn boroom, li ne ci ginnaaw miir bi daal xawma lu mu doon.
Lu dul ma wëri gis kook samay gët, te dana ca bari lu ma xamut lu mu li ma nar a dal ëllëg it mënuma ca dara. Bu ma xasee ba dalit, Yàlla na ma ko wàcceel dong laa ca man. Laa amliku li nafsi nafan wala illa ma sha Allah, walaw kuntu a'lamu al-ghayba lastakthartu min al-xayr. Su ma xamoon wala ma man lii ngeen may ñaan di tàllal seen loxo jëmee ci man, su ma ko xamoon wala ma man ko, du ngeen gis mukk may fanaane naafila, du ma ci sarax, du ma ci jokkoonteeg bokk, du ma ci seetante ku wéradi, du ma ci jaale jente mboo, du ma ci gungenteem néew, waxuma laa di ko dem di ko nangu ñu di ko denc. Waaye dama naan tugg rek di togglu. Waaye kër kër jim nekke woon moom sallallahu alayhi wa sallam, ba Seydina Muhammad al Busayri di ko wax ci ab bi ñuy jàng ci weeru gàmm wi, naan daana taxaw ci ay tànkam di naafila guddi ba tànk yi newi. Moo ne xiif bu metti la ko daa booleel, te du lebi, du yalwaani, du ñaani kenn dara. Dem na ba sax doj yii tiim dëkk, Yàlla jox leen ndigal ñu waxanteeg moom: wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum. Naa ko tee nga ñoo soppi wurus ak xaalis dem jaay ñu ndax nga am loo lekk. Mun a jomb naa ko. Soxnaam ne ko dang ji nga dëkk, xanaa gëmoo ne Yàlla nee na jéggal na la, dutu la toppatu la, dutu la topp? Mu ne dama ko ciy sant ndax defaluma ko lu ko jar. Kooku kon xamoon na fam tegoon suñu boroom ak fam nekkoon moom. Nee na it turam yépp li ko ci gën a neex li ba ca jiitu mooy woo gi ko suñu boroom woowoon, berneel ko ci kanamam te kenn fekkewu ko ku dul moom. Ñaare ba lim ko wooyee ab jaamam: subhaana alladi asra bi abdihi laylan. Abdullah bañ nañ ko sax ba kuy dugg ci lislaam, la ilaha illallah, booy tudd yonent bi da ngay wax fonction bi mu yore, mansib: wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Abdullahi ngay jëkk a wax, teg ci Rasulullah. Kon su Yàlla jàkkaarloo yonent bi ne ko ku ñëw nan la teggil ma sama wéradi gi ak yooyu ma jëkk a tudd yu mu koy ñaan, nee ko ah, bu soobee Yàlla day, bu ci sa wërsëg nekkee, sa muur nekk ci, kenn mënu la ko xañ, waaye bu ci sa muur nekkut nag moom kenn mënu la ko jox. Wa in yamsaska Allahu bi durrin fala kashifa lahu illa hu, wa in yuridka bi xayrin fala radda li fadli. Ku yonent bi wax, ku Yàlla wax loolu nag tamit Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, li wolof di wax rek di ko léebu da cay daal di am: lu dul Yàlla ak neen la, lu dul Yàlla ak ab jullit àggagut foofu, xam ne lu muy séen rek di ca teg bëtam du Yàlla. Laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'u al-basir, lahu maqalidu as-samawati wal ard, yabsutu rizqa liman yashaa'u wa yaqdir, innahu bi kulli shay'in. Feeg nit àggagut ci lu dul Yàlla ak neen la, moo xam dañ ko bundu xataal, moo xam dañ koo tëkku, moo xam dañ koo tàllal loo xam ne dañ ko koy jox te mun koo ñàkk, bu mu tax mukk mu nangul kenn kenn lu Yàlla yaayoo. Ndax bokk yi, Yàlla moom yi may wax léegi, alladi huwa yuxyi wa yumiit, suñ maam yépp, ñañ ca xam ak ñañ ca xamul ñépp, Yàlla moo leen fi jëlee. Ñii ñëw xamaguñ seen tur nu muy tudd, xam na lépp. Kon boog lii ñu fekke tekki suñuy gët, nañ xam ne moo ñu gën a xam lan la ci nekk, fu muy mujj, waaye nañu ko teg fañ ko war a teg. Su boobaa lum ñëw danañu ko yónnee, ndax kat koo mën a toppi ku dul Yàlla, topp Yàlla nag doo yor ay tànk mu mel ne day dox ngay dox. Li gën a garaaw ci suñu diggante ak suñu borom mooy nga def ko jëmm, waaye ni ñu koy toppee mooy topp ay ndigalam. Sharaa lakum min ad-diini nuuxa, Walladi awxayna ilayk, ba àgg ci tudd Muusa, tudd Isa, tudd Ibrahim, ne ñoom ñëpp li ma leen digaloon mooy an aqimu diina wala tatafarraqu fii, kabura ala almushrikina ma tad'uhum ilay. Di seet nam ko digle te bañ koo xool nañ ko bëggee, moo xam ñu nekk ci jàmm. Saa su nekk ñu misaal ko, foofu laay jeexalee. Da ngay dégg wala sax xat-xat am rek, nit wéré di lool, ñu wéré di ñëpp Yàlla na leen Yàlla. Fenn fu nekk ñu ne ndax yóbbu nañ ko fa, ñii danañ ko wax ca kaw ndax seeti ngeen diw, ñu ne dem nañ fa, ñu ne da ngay di dem ca diw. Soo demee nag, soo ko ne dama bëgg nga defal ko li defal ko laa rek, du la ko defal. Koy kooku dañ koy dóoral nit ñi rek. Da ngay toog kay ba mu soob ko rek mu def ca lam cay def, mënut dara. Su demee dem ba nga xam ne tëna ñépp, baat bi ngay dégg ñu wax ko, saa boo déggee nit ku ñuul wax ko rek, nit ku ñuul laa gën a xam, amatu ci yaakaar, nañ ko bàyyee ak Yàlla. Te moo ne ba muy soog a door, bu ñu ko bàyyee woon ak Yàlla, Yàlla tëlewu ca dara. Alxuraan nettali ko mat na yaar ba yett yoon. Tudd na ñu dugg ci gaal. Gaal léeg-léeg géej gi naqari lool, duus yi di jóge wet gu nekk di dóor gaal gi muy tëmb ak fitti. Nee na pexe muñ xamoon danañ ko def mu tëë dal, pexe yépp dañ ko naan ñukk, naan Yàlla, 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 Yàlla. Am ñu naan dal leeni xel, Yàlla mi téye géej gi taatu taawu ko, fàttewu leen. Moo ne ba mu koy wax mu nga tiit lool. Suñ demee ba wàcce ci jàmm nag, am ca ñu ne ah, tiituma woon, ndax diw moo ne ma woon da nga wàccaat, xamoon naan dama ca jaar jàll rek. Te moom moomee demoon na ba naan Yàlla, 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 Yàlla. Loolu ñu tukki ci avion xam nañ ko, dañ naan leen takk leen seeni ceinture, ndax ci kanam tuuti asamaan si dana yëngutu lool. Nga waxaat buñ dugg ci yëngutu ba, ñoom seen nañ ko te ñoom seenaguñ ko, waaye ma nga nee dong lañ ci man, ñoom xamaguñ fi muy mujj. Te moo ne ñoom lañ yaakaar ci avion bi, waaye foofa yaakaar fa Yàlla dong moo wóor. Muy talax talaxi ba génn ko ci jàmm, ba ne cëpp ci kaw suuf. Kaw suuf si dong la xelam di dalee. Su ne cëpp, allahu akbar ak subhanallah ak alhamdulillah, déedéet, dañuy tàccu naan pilote bi. Te pilote bi moo ko yéene ci yemoon képp. Avion yi nga xam ne sax ay jullit a koy dawal, bala ñoo naaw danañ ñaan yoo xam ne Yonent bi nee na kuy tukki na nga ko wax ak ayat qur'aniya yam ca nag. Kon bala ñuy àgg foofu ci ay xat-xat, Yàlla mi ngi ko wax ci Alquran: fa ida rakibu fi lfulki daawu llaha muxlisina lahu ddin falamma najahum ila albar ida hum yushrikuuna li yakfuru bima aataynahum, waaye fa sawfa yaalamuun. Danaa tasewaat nañu ëllëg. Ak fi muy waxee loolu mi ngi ci suratu al ankabut. Am na fa muy waxee ci ay lëndëm lëndëm ci kaw géej ba tey: wa ida gachiyahum mawjun ka zulali daawu llaha muxlisina lahu ddin najaahum ila albar fa minhum muqtasidun wa ma yajxadu bi ayatina illa kullu xataarin kafuur. Kon foofu bala ñu fa àgg, nañ fab suñ yaakaar la ñuy seetu si jotaguñ ca, ñu ñaan ko Yàlla. Moo ne ci Alxuraan, ñaan bu dee ñaan keneen awma ca soxla, dama koy bàyyee kooka, waaye man soriwuma ko, moo ma yëgul rek wala gisuma, waaye man fu ma nit, fu ma jaam wooye man kenn, ma tàllal ko loxo léegi. Léeg-léeg nag nit yàkkamti naan Yàlla, Yàlla ba yàgg mu bëgg ne naa seeti lu gën a gaaw, waaye ka ngay seeti it bu gënee, boo jàppee ne moo gën a gaaw it, moom Yàlla lay yaakaar ni yow. Kon Yàlla nañu Yàlla dimbale bañ fab suñ mbir yépp wéer ko ci moom, te wóolu ko, te yaakaar ko, te dëkkilu ci moom.
Ndax kat lii fëkke bari na lool, te sëñ bu mag bind na ci ab téeréem bu tudd Masaalikul Jinaan ne booy dox guddi bul def loo seen muy leer nga defe ni weer la, waaye booy dox bëccëg it bul defe ni lu wëndeelu ci suuf rek tolloog miskit nga defe ni miskit la. Léeg-léeg nga jël ko ne ko ngëj sa bëñ damm ja. Yàlla nu Yàlla musal ci lool. Yàlla nu Yàlla dimbale ba ñu fekke ko ay ati at, te bu ñu koy fekke it Yàlla dimbale ñu ba ñu ci taataane ba mën ci yóbbu lu ñuy jariñoo ñook ñañ ko yéene. Loolu nag day fekk ñu teg ko ci pas-pasu Yàlla bi mu wax ne mooy pas-pas, door koo jaar ci njàngaleem Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fàttali ko ko wala jàngat ko, door ñoo jariñ. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.